Live foo live ma nga fay jaabante, barki Serigne Babacar Sy. Live fu sëñ Bada ma nga fay dugg, monsieur le juge ma nga fay dugg. Xoolal, Cheikh Ahmed Cissé ngi joxe kontam bi, ay booy sax ñu koy dimbali di ko saagaal Adamo wala ñu koy saagaal Kaliphone Sall. Gisu leen compte bi, ñeneen ci live, ñeneen la jox compte bi pour ñuy saaga ay ndey. Sëñ bi dama ko yërëm, li ma ko teg la attanul. Sëñ bi damaa diis de. Sëñ bi live foo live ma nga fay dugg jamono ji may wax ngeen, live foo live sëñ baa nga fay taxawaalu. Léegi nag sëñ bi, man Adamo, bu ma la traumatisé, téegal sa ndey ba nga féete benn côté, mais bul ci dugal Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon mi nga naan groupe lesbienne la bokk, groupe bu góor jigéen. Mame Ndiaye Savon ak Adamo ñoo bokk groupe. Déedéet, maam jigéen ju baax la, garmi la. Maam bu doonoon lesbienne nga gis lesbienne bu garaaw nag, mais doonu ko. Seex bi kii garmi la, kii ba ni bokk groupe sëykat la, maam muñkat la. Maam néegu sëyam la daan toog. Man Adamo Boss tey Negri 5 at maa ngi ko xam. Maam du yendal, du fanaanal. Maam bu doon moom kese ci wër sëgu boppam, day tëdd di nelaw di am xaalis bu bari, ndax Yàlla da koo mayoon ay nit yu koy may xaalis yu ci mel ne man ak ñeneen ak ñeneen. Nitug wërsëg la, bari ay teraanga. Mais xam nga lan moo taxoon mu amoon jom? Ay doomam moo taxoon mu daan daan dooleem di dem marché seng di rayante pour wut lum leen jox. Maam dama daan woo ay guddi: "Adama, sonn naa, sëy bi metti na, damay xalaat sax pour tas, ndax li may dund man ak Yàlla rek xam." Ma ne ko: "Déedéet maam, maam doo tas, toogal sa kër, loo bëgg laaj ma, ma jox la." Bu jamono jooju lu maam yëkkati rek kupp ma baatare xaalis moom laa ko doon jox pour mu koy séddale ñi ci groupe bi. Barki Serigne Babacar Sy, Maam Ndiaye Savon dafa yàgg am jom. Nga koy sosal naan lesbienne laak nitu kii laak, parce que damay téegal sa ndey nga ne danga koy wiire ji ci Maam Ndiaye. Mënoo yàq maam. Képp kenn ku mën a yàq maam fii ci TikTok bi juddoogul, parce que la mu liggéey la maam xamu leen ko. Boo nit ki nag boo xamul lu ko yaayam boote, da ngay def attention ci moom. Maam gémmiñ gi ni mu yaatoo noonu la wërsëgam toll ba wër ko, macha Allah, parce que Yàllaa ko ko defal. Nitu wërsëg la, nitu nit ñi la. Borom koy bu gàtt bi nga ne da ngay yàq Maam Ndiaye Savon di ko jiñ lesbienne ak góor jigéen na dafa bokk ay groupe. Maam doxul ci yooyu, doxul ci lu ñàkk fayda. Sa moroomu góor nga ko séqal muy Adama Boss Day Negri. Dëggalal sa bopp, ma téegal sa ndey suuli la ca armeel ya. Sa yaay nag Kaliphone gis naa mu koy def di saaga ndeyam, mais man sama yaay moo ma ñaan sax, moo ne ma comme que yaay ji génn na àdduna, moom dafa waxoon sax nag ma bàyyi la. Wax dëgg Yàlla, sama yaay Selbe daf ne ma: "Génnal ci Cheikh Ahmed nga bàyyi ko ngir Yàlla ak war a suuli." Ma ne ko: "Yaay, Cheikh Ahmed duma ko mën a bàyyi, damay continuer di téegal ndeyam, mais dinaa baal yaay ji ndax génn na àdduna." Moo tax sa dossier yaay bëggoon naa ko teg wax ci, mais comme que dafa dee, ma ne garaawul, yaay ji génn na àdduna, naa ko jéggal, ma baal ko. Mais sa dossier yaay ci laa naroon na ñëw benn par benn. Sa yaay fan la jóge, fan la josaanoo, ñaata koye ko jota kat, ba sa papa ba mu la katee nga judd, kan moo dond sa yaay ki ko doon kat ba muy dee, ak infection bi mu amoon ci data bi ba nu opéré ko cancer ci lëf li mu dee. Waroon naa ci ñëw ba ci docteur yi ko opéré, Cheikh Ahmed, loolu lépp. Mais comme que génn na àdduna, ma nga ca armeel yi dallu, ma ne garaawul, naa ko jéggal. Maam Ndiaye Savon garmi la, nit ku baax la, kenn mënu koo sosal ci réew mi. Mais nag Fuuta Njaay Tampi, Fuuta Mata Njaay Tampi, dégg naa benn audio ngay wax ci Maam Ndiaye Savon naan ngir la xawma lan. Vocal naa la léegi léegi, parce que yow sama din nga, boo amee problème danga ma koy wax, ma koy faj en tant que jigéen. Yàgg naa laa fajal say problème, dina defal sa soxla, kenn xamu ko, parce que man li may def ak nit ki, man ak moom la ci suuf. Yàgg ngaa ñëw: "Salaamaaleykum Adama, jooy ma sa problème, ma defal la àdduna ak li ci biiram", parce que loolu laa seq ak yow, te loolu kenn mësu koo xam. Mais dama ne la nit la, bu ngeen nekkee ngeen yàgg, bul dem di woote ay appel di yàq deram, bu la ko intérêt jaral, bu la ko dara jaral. Vocal naa ko nag moom Fouta Tampi. Ba ma gisee vocal bi, dama ko vocal moom Fouta Tampi, ne ko man xam nga damaa direct. Dama ko vocal ne ko: Ana Fouta Tampi? Tampi dama koo vocal, ma ne ko lii laa ko wax.
Adama, man ban intérêt laa am ci yàq Mame Ndiaye Savon?
Dama ne ko.
Yow tamit lii nan nga ko mën a waxee? Ma ne nan nga mën a wootee nit di yàq Mame Ndiaye Savon?
Lii la ma Fouta Tampi tontu.
Adama, man ban intérêt laa am ci yàq Mame Ndiaye Savon? Yàgg nga ci direct, yàgg nga ci TikTok ak yëpp. Xoola wax ji nuñ koy daggee.
Tampi. Fouta Tampi laay woo. Fouta Tampi, maa ngi lay woo waaye jëloo. Boo gisee sama message, maa ngi en live direct. Nga woo ma ñu wax ci yàq yi nga doon yàq Mame Ndiaye Savon, ndax original yàq la wala ay audio lañ jël monté ko. Incha Allahu rabbi. Léegi nag dañuy focus ci koyu sëñ bi, dañuy continuer focus ci koyu sëñ bi. Cheikh Ahmed Cissé, cheikh bi, temps yi dama laa yërëm trop, barki Serigne Babacar Sy, ndax waaye di dëgg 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 dëgg, dama doxaan sa ndey ba ngay wër laay fi. Xam nga danga ma doon sosal naan ma Adama damaa doxaan ndeyam ba muy ñaan ay fleur. Yow damaa doxaan sa ndey ba ngay wër live yi. Gars yi, Cheikh Ahmed Cissé live yu ne mu ngi cay dem. Dem na ci live fu sëñ Bada. Temps yi sëñ Bada la jël pour mu koy jàppale ci guerre bi. Jóge na fa, le juge du désert te muy dagg ay saaga ndey, dem na ca moom, dugg fa pour mu di ko jàppale. Pareegul de, mu jël kontam moom, propre kontam Serigne Nandite, jox ko ay boy yoo xam ne dañuy wër di saaga Adamo ak Kaliphone. Maanaam ay boy la jox compte bi pour boy yi toog di ñu saaga ñun, mais ñun amuñu temps. Cheikh bi. Gars yi, seetlu woon ne Cheikh Ahmed Cissé maa ngi koy xaw a rey. Kañ ngeen daan gis cheikh bi muy dem live fu sëñ Bada? Kañ ngeen daan gis cheikh bi muy wër live fi ak di joxe kontam pour ay nit ci live di saaga ay ndey, kontam personnel ak di tëj ay commentaire? Cheikh baa ngi dee de. Gars yi, cheikh bi maa ngi koy xaw a rey. Dama ko yërëm sax, barki Serigne Babacar Sy, dama ko yërëm sax. Fi mu toll nii Maam Ndiaye Savon wax ku ne lay waxal léegi. Dépression la amee. Te nag li ngeen ci xamul nag gars yi, moom daa bëgg yaay ji ci xol bi ndeysaan. Su ma duggoon ci yaay ji du nelaw, billaay day am lu ko mett, jooy sax dina ko def. Mais yaay ji comme que dafa dee gars yi, ma ne garaawul, naa ko bàyyi. Foto yaay ji gisoo fan yi ba ma ko tafee sama yaram dafa daw, ma dindi ko billaahi. Dafa bëgg yaayam, yaay ji dafa nekk doomu xaram rek, mais yaay ji bëgg na yaay ji. Yaay ji moom maa baal yaay ji rek, jéggal ko. Foto yaay jaa ngi nii sama téléphone, dictionnaire laa ci am, war cee wax lu rëy ay bal ci yaay ji. Mais dafa dee. Kaliphone moom ma ngi koy sulli ci bàmmeel baak di ko jox néew yi ñu koy xéwloo. Kaliphone moom baalul yaay ji, mais man moom dama par personnel damay téegal sa ndey, baal sa yaay. Waaw, wax dëgg Yàlla, man moom wax dëgg Yàlla, yow laay téegal sa ndey, baal sa yaay, bàyyi ko mu dallu repos à paix comme ko génn àdduna. Waaw, Kaliphone nag moom yaram bee tàng moom, sa yaay la topp rek di fuddan ca bàmmeel ba ko roppee kat dindi ci néew bee ko suulaat. Mais man moom wax dëgg Yàlla du ma ko def. Yor naa sa photo yaay nag, yor naa lépp. Waaw, du ma ko def. Waaw, yow laay téegal sa ndey. Li ma bëgg cheikh bi mooy ci ay sart yu jub laa lay teg, comme yag ma tegoon moom laa lay tegaat. Li ma bëgg mooy di man naa laa jéggal sax, man may la liberté provisoire bu ko gars yi d'accord yi nag ci li may wax. Lenn laa bëgg sénégalais yi moo ma neexul mooy cheikh bi doomu sénégalais yi muy jël di leen yàq te defuñu leen dara. Benn bu tayee mu taf Viviane Chidid, waxal ko lu ñaaw, sosal ko. Bu teggee Viviane teg Mia Guissé, sosal ko, yàq deram. Bu teggee Mia Guissé teg keneen koo xam ne dafa siiw. Gis nga barki démb laal na Mame Ndiaye Savon ne lesbienne la, ay groupe lesbienne la bokk. Loolu bu ko arrêté ma may ko liberté provisoire. Loolu mooy sart yi, parce que mënuñoo nekk tamit ci réew mi ay jigéen di daan seen doole, di jóg guddi ak bëccëg, Defuñu la dara, nga leen di taf, di leen sosal ak di leen waxal lu ñaaw. Nan waxante dëgg, Sénégalais yi, nan waxante dëgg. Yow, ay nit yu la deful dara nga topp di leen sosal ak di leen wax lu ñaaw. Koo ci wax nga menace ko ne dangaa yor daraam te yoroo daraam. Nan waxante dëgg, d'accorduma ci loolu. Lii bu ko seex bi arrêté, ma baal ko, may ko liberté provisoire, parce que man Adama kenn daawuma yàq der. Man damaa sawarutu sax seefu jigéen. Jigéen ñi maa daan génnee seen lëf yi, maanaam jigéen ñi, man duma falsifier vidéo. Jigéen ñi, génération bu bees bi, xam nga wàllum lëf yi dama cee war a ñëwaat pour wax leen lan moo tax man exactement ma daan wane jigéen ñi di xawi seen sutura, di wane lëf yi ñuy def. Parce que mënuñoo nekk ay xale yi 17 ans, xale yi 16 ans, xale yi 15 ans, 12 ans, ah, teel a bëgg koy di kattante ci appartement yi, di tëju, di vidéo seen bopp, di ko partager ak di ko paasante. Ñoo ko tey. Léegi bon googu noonu nag, man damay am doom, keneen ak keneen am doom. Bu nu juddoo, sunu doom yi bu nu seetaanee vidéo yi, mën nañ ñoo mel na ñoom. Pour ñu bañ a mel na ñoom nag, faaw ko mel ne Adamo téegal seen ndey ban xam ne lii du lu baax. Moo tax ku ci daan def vidéo, dama lay woo ne la yow yaa def vidéo bi, tuubal nga jéggalu ci Sénégalais yi, ndax lii du yëfu nit. Su ko defee dootoo ko defaat. Mais le motif yi tey jii, le motif yi tey jii, ku ko seetaan ci Sénégal xam ne Adamo wàññi na ci 90%. Kenn du ma bàyyi ma fen, ndax koo ci daan laaj lëf mu ne la Adamo ngi fi, kuy kattante di ma xalaat. Loolu laa doon xeex. Ba ma demee ba xeex ko ba mu wàññeeku, ma xam ne du liggéey tamit te mënut a continuer, ma jël ko tegee ko à côté, nekk ci leneen. Comme que man maa dem ba xoolaat sama bopp, daan ne garaawul, nan suturaal jigéen ñi, yaay booy yi baal leen, danañ tegu ci yoon. Kon yow war ngaa mën a def loolu, yow Cheikh Ahmed Cissé. Mais yow defoo ko de. Li Adama doon def yépp moom nga jël dajale ko, jamono ji moom ngay def. Adama sax daawul sosal ni, ndax lu mu wax dëgg la, mais yow da ngay sosal ay gor. Yow da ngay sosal ay doomu aadama, ndax boo nee Maam Ndiaye dafa bokkoon groupe bu lesbienne, ay groupe bu góor jigéen, ah, ay aadama la bokkalool groupe, dañuy séyanteeg Fanta Mbuub, dañuy nangam. Mais loolu ay duul la. Ña nga lim ci biir groupe bi yépp ne ca lan bokk, duul nga, fen nga, duul nga barkalan ko te tooñ nga leen. Marème Dial min tëj kaso, dama koo mas a xam. Meeru natt bi ñuy tëj ak a tijji, musuma koo xam bay bokk ak moom groupe. Groupe bi ñoom Fama Saare ci bokkoon ak, xaaral ma woo kenn ci ñi bokkoon ci groupe bi. Après moo woo maam. Sa duul yi moom faaw ñu décortiquer ko ak sëñ bi. Sëñ bi yi façon duul noo ko mëne, wala ki lay informé temps yi dafa juum, wala sa koy yi gën a tax xamoo fooy taxaw. Sëñ bi da ngay duul nag léegi, loo wax ay duul la. Cottu ndeyu sëñ bi.
Allo Adamo.
Fama Sarr, nu mu demee?
Maa ngi nii rek.
Fama Sarr, nga baal ma de, maa ngi ni dama laa teg ci live bi, ndax dama doon live noonu di wax ci duulu sëriñ bi. Mu ne groupe ba ay góor jigéen lañ bokkoon, Maam Ndiaye Savon ay góor jigéen ak lesbienne. Ñan ñoo nekkoon ci groupe ba? Ñi mu lim ci groupe bi sax bokkuñ ca woon.
Déedéet.
Mais sëñ bi duulam yi mënu ko arrêté, Fama.
Loolu ma jaaxal.
Wala daa traumatisé.
Ah.
Sëñ bi xanaa temps yi li may téegal ndeyam moom moo ëpp ci bopp bi.
Adamo, baal ko nag, histoire day jeex.
Ah, mais duul yi muy duul bu wëlbati ko, dugal ko ci sunu groupe bi, dugal ci maam, te Yàlla xam na ne Marème Dial sax nekkuloon ci groupe bi. Marème Dial.
Groupe bi de ñu baax a ci nekkoon.
Ñu am fulla te nangoo liggéey, am jom.
Ñëpp a tekki de groupe bi.
Moom rek a tekkiwul de. Fama Sarr nag, sëñ bi sonal naa ko.
Ah Adamo, baal sëñ bi, histoire day jeex.
Te ma koo jéggal.
Ah, dangaa war a ji arrêté guerre bi de, ñun sonn nañ, ñu ngi si bokk sax ñu ngi ciy dugg.
Ah, Fama Sarr, maa ngi lay jaajëfal, buddil nga afurwaa. Kii ci groupe ba la bokkoon, kii mooy Fama Sarr, xaritu Maam Ndiaye Savon la. Sëñ bi, sa duul yi ngay duul temps yi moom, sëñ bi arrêtel, bul ma tàngal sama yaram. Cheikh Ahmed, xaaral ma xool ndax dinaa jot Maam Ndiaye Savon.
Savon, maa ngi la doon woo, live laa nekk de. Boo gisee sama appel rek woo ma, dégg nga? Maa ngi si live bi nag, waaye pour nga teel koo xam ne maa ngi live. Waaw, nga xam ne bu ma waxee rek nga xam lu may wax. Cheikh Ahmed Cissé daal, gars yi, bu ngeen d'accord yi ma baal ko yéen ñëpp. Sart yi teg naa ko, mooy doomu sénégalais yi muy yàq te defuñu ko dara. Ab Gambien la bu tekkiwul data ndeyam. Mosu leen koo gis mu taf artiste su Gambien yàqu ko. Mosu leen a gis mu jël waykatu Gambien wax ci moom lu ñaaw. Mosu leen koo gis mu jël homme politicien Gambien wax ci moom lu ñaaw. Pourtant Gambie am na ay problème ndax Adama Barrow ngi doxaan ndeyu réew mi. Ba am na benn xale bu jigéen bu dëkk Gambie, xaw ma nu mu tudd, dañu koo tëj ci lu dul yoon. Dañ koo fekk muy jaay, ñu ne ko li ngay jaay baaxul, ñu tëj ko. Mooy def buzz actuellement, waxu ci te Gambie la xewe. Adama Barrow mi ngi toj Gambie, stade baak yépp yàqu na, defarul Gambie, waxu ci. Léegi yéen ngeen bëgg a nangu mu nekk jàpp sunu artistes yi, ku ñëw mu saaga sa ndey, sosal la, wax la lu ñaaw. Kuy artiste siiw am mën a dem, mu téye la ne doo dem, ne yor na say affaire, yàq sa der. Mais loolu laa mënta digérer. D'accorduma loolu. Loolu lay arrêté. Bu ko arrêté ma baal ko, may ko liberté provisoire. Bu ko arrêté wul nag ma continuer di téegal ndeyam. Yéen lan ngeen gis? Yéen bindal leen ma ko ci commentaire yi. Waaw. Amore, cosa hai comprato? Oh? Questo, sì, e poi? Per me? Tey sama jabar moo mën a toppatoo kiyam de.